ANACIM moo génnee bulletin xam la ni dina taw li ko dale ci guddi gi jàpp rawatina sax suba ay gox yu fasantikoo ci réew mi yoo xamante ne ni mën na faa tooy xepp. Abdoulaye Diouf, chef service risque, ñu teewlu ko ci.
Ñu ngi xaar ay taw fi nga xam ne nii moom mooy booru penku mbay, waaye surtout nag lu si mel ni Kédougou, Tambacounda, Bakel. Waaye taw yooyu sax mën nañoo wàlliyaan si ba daal di taw ay taw yu faible, yu néew si Matam, Kolda, Tambacounda. Waaye bu ñu demee ba si samedi bi tamit, samedi 31 mai, ñu ngi xaar yeneen taw yi nga xam ne nii ñu ngi koy xaaraat si toujours si zone est bi, maanaam Kédougou, Tambacounda, dem ba Matam. Taw yooyu tamit day daal di wàlliyaan, daal di laal gox yi nga xam ne ni moom mooy di Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, waaye tamit fi nga xam ni moom mooy Kaffrine, Kaolack yi nekk si digg dëkk bi. Taw yooyu sax nii mën na ànd ak ay niir yi nga xam ne nii dañuy daal di wàlliyaan, daal di laal li nga xam ni moom mooy Fatick, Linguère, Louga. Waaye nag foofu ay taw yu néew moom la ñuy xaar si samedi bi. Di wax ni tamit ñu bàyyi xel ne ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk si penku bi, lu si mel ni Kédougou, Tamba, dem ba Bakel, taw yi amaana mën nañ fa am doole si guddik samedi jàpp dimanche. Bu ñuy ñëwee tamit li nga xam ni moom mooy dimanche bi jàpp si lundi bi, ñu ngi xaaraat yeneen taw si après midi bi jàpp guddi gi. Ñu ngi xaar ay taw yoo xam ne nii dina laal gox yi nekk si digg dëkk bi, dina laal aussi ñi nekk si bët Saloum, maanaam côté Casamance, ak aussi zone sud est bi, maanaam côté Kédougou.
RFM, rajo askan wi.
Tabaski gi jub si tax waa Rassemblement des travailleurs du Sénégal amaloon marche tey ji nag ngir ñaawlu ci wàññi gu leen gouvernement président de la République wàññi, Bassirou Diomaye Faye. Loolee li ko waral nag mooy ñàkkum liggéey ci jaboot ci jamono ji. Ñu ni nag ba ñu dalee wax ba léegi teguñu dara ci seen loxo loo xamante ne nii nag lu dal xel la. Marche bi sunu ndaw lañu ca teewaloon di Aïssata Sow.
Li ëpp ci ñoom ay t-shirt yu xonk lañu sol, waaye itam gàddu ay pancarte yoo xam ne mën nañ ci liir lu ci mel ni "Stop ci injustice sociale", dàq buñ fi amal rek ab famille la bi nga xam ne mi ngi ci danger. Bokk ci yooyu les manifestants, Aljuma Thiaw di agent bu ministère de la Santé, moom mi le nag mi ngi ñaawlu ñàkk fay ay salaire yu ñu nemmeeku ci boobule ministère. Loole nag mu ngi am depuis janvier.
Mu nekk ay agents yi dañu nekk situation irrégulière, dañ leen waroon a régulariser, ñu renouveler seen contrat yi, di fay ko chaque fin du mois. Mais maanaam bon boo xam ne nii régime bi seen ak mbon te fu mu yem, loolu moo andi lu tolloo moins de 200 agents yoo xam ne nii depuis 5 mois jotuñu seen salaire.
Coordonnateur bu Rassemblement des travailleurs du Sénégal moom mi ngi ñaawlu noppi bi nga xamante ni état du Sénégal moom la àndal jëm ci situation ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dàq, Boubacar Fall.
Jàppoon na ni que cercueil bi leen présenté woon le 1er mai, ñoom dinañ ci bàyyi xel, mais malheureusement ils sont dans l'aérien, maanaam ñoom ñu ngi ci jaww ji, xamuñu li Sénégalais yi di dund. Jàpp naa ni ñoom bu ñu nekk opposition, bu amee deux morts, cinq morts, duñ doon dingat Macky Sall. Mais di leen wax ni ñoom tey boo leen gisee néew lu ndaw nii nii, dañ koy présenté suñu président de la République, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Collectif bile ñi ngi ñaawlu itam li nga xam ne moom mooy posture sous-préfet bu Dakar. Ñoom manifestant yi le jàpp nañ ni autorité administrative bile dafa rek yéex jox leen notification bu jëm ci boobule marche.
Vendredi dafa xat, ñu naa ma naa ñibbi ba 13 heures pour ma ñëw. 13 heures bu mu jotee nag, ñu yónni foofu ab ndaw mu dem fa, bu naan dem leen central. Ñu jógee central ñëw police Médina, te ba 15 heures 30 ñu door ñu notifier que c'est autorisé.
Ci avril ba tey, Rassemblement yu travailleurs du Sénégal dinañu amal aljuma bu njëkk ci weer bu nekk ab manifestation ngir rek ñaawlu li ñu jàppee ay licenciement yu dëppoowul ak yoon ci administration bu Sénégal.
Ñeneen ñoo xam ne dañoo mer waaye dépenduñ ci gouvernement bi bi yoon waa Fortesa la, muy usine ba nga xam ne nag mooy gas gaz ba foofee ca Ngajaga ca jël ak pël, mooy teen ba tàkkoon. Tey jii nag sekket yu xonq la ñu takk nag ngir sàkku ñu daal leen di fay ay weeri payoor yu bëri yoo xam ne nee ñu ameel nañu leen ko. Am na ci ñoo xam ne sax ñi ngi chômage technique. Cheikh Anta Diop.
Liggéeykat yi nekk fii ci Fortesa di exploiter gaz fii ci teenu Ngajaga yi. Teenu gaz bi moo fi tàkkoon ci at yi ñu génn. Tey jii liggéeykat yi nee nañu ay jafe-jafe yu tar lañu nekkee, ndaxte 8 weer a ngi nii seen payoor jaaru ci yoon, dañ leen mosol di ko dagg-daggee, te loolu metti na, rawatina ci jamono yi ñu toll. Samba Mbeng moom mooy secrétaire général.
Bu collège délégué nekk fii ci Forteza, nekkit secrétaire général syndicat du pétrole.
Li ko waral mooy dund gu metti gu ñuy dund depuis 2021, te loolu nag ki ñu ko def mooy suñu direction. Muñ nañu ba suñu muñukaay fi mu yem, moo tax ñu taxaw tey jii bëgg a xeex li fi nekk. Direction bi su fekkente ni mëntu la dem, na seet ni muy def, ndaxte liggéey 5 at kenn joxu la sa salaire bu mat, léeg-léeg genn wàllu salaire, léeg-léeg duñ la jox dara, léeg-léeg 25%. Depuis 5 at ñuy dund loolu. 8 weer yi passé amul benn travailleur boo xam ne si jot nga dërëm, amul benn travailleur bu la mën a wax tey jii fan lay jaar ba tabaski. Suñu doom yi dàq nañ leen seen école, suñu sëy yi ci bari tas na, waaye yéen wax fi ngeen daan liggéey moom ngeen di liggéey, wala sax mu ëpp ba noppi nag sa salaire ñu wàññi ko, wala sax fayatuñ la. Loolu du chômage technique. Loolu moo tax bi ñu leen yóbboo inspection régionale du travail de Thiès, dañu leen ni li ngeen def tegu leen ko fenn.
Liggéeykati Forteza yi nee nañu jafe-jafe yi ñuy dund metti na, ndaxte feebar faju sax coono la ci ñoom, ndaxte amuñu fenn fu ñu jëm.
Am na ñoo xam si dañ fee contracté ce que l'on appelle des maladies professionnelles. Tey ñu nga tëdd seen kër, faju ñu leen, mais dañ leen a seetaan.
Liggéeykati Forteza yi yëngu ci wàllu gaz fii ci Ngajaga nee nañu équipe bi yor entreprise bi jamono yi mënatuñoo dem, li sàkku ci nguur gi mu taxaw ci ngir ñu mën a soppi entreprise bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Yankhoba Diémé, ministre de transport, nee na dinañu ubbi ay 8 garage yoo xamante ne nii dem dikk bis yi dinañu fa mën a yabe ngir yóbbu nit ñi fi ñu jëm ci biir réew mi, ngir woyofal leen dem beeg dikk bi. Loolee dina ci bokk itam la koy yombal ñu ubbi autoroute bi ca diggante ba nga xamante ne nii nag moom mooy Mbour ak Caajaay, ngir foofa itam gën a tekke ko, circulation bi gën a gaaw. Waaye ku ci daw bu baax nag, dinañ teg ay radar ci yoon yoo xamante ne nii dinañ la jàpp, te buñ la jàppee di nga fay. Ñu déglu kook Salamata Ousmane Diallo.
Ren dañoo dolli les points de départ yoo xam ne point de départ officiel yokk nañ ko ba mu mot huit points de départ. Huit points de départ yooyu, garage de Baux Maraîchers ci la bokk, arène nationale bu Pikine ci la bokk, le terrain HLM bu Rufisque tànn nañ ko, gare de Colobane ci la bokk, garage Bignona de Grand Yoff muy départ bu am solo ci la bokk, le stade Amadou Barry de Guédiawaye ci la bokk, le point de départ de Cambérène bu ñëpp xam ci la bokk. Waaye it ñu dem ba Kër Massar, le point de Dakar Dem Dikk bi nga xam ne mooy point M3 moom it ci la bokk, ndax Kër Massar ku ko xam-xam ngeen ne amul benn gare bu mag, waaye góorgóorlu nañ ba Dakar Dem Dikk mu mette ñu à la disposition son centre, son point bu mag bi mi nga xam ne mooy M3 bi. Donc muy ñetti point yoo xam ne bokkul ak point bu classique bu Dakar Dem Dikk bi nga xam ne ubbi nañ ko depuis déjà presque 15 jours avant. Dakar Dem Dikk dafa doublé. Donc bu ma faram fàccee mesures yi ñu jël teg ko nag ci point yooyu, di ngeen gis ne Dakar Dem Dikk dafa jël mesures yu spécial. Am nañ yaakaar ni ren jafe-jafe yu mu amoon, yu ñu amoon daaw dina wàññeeku lool lool lool. Waaye it am na mesures yu bees yi ma jël. Ñëpp ñuy génn Ndakaaru romb Mbuur xam nañ ne dafa am foo xam ne xat-xat yi am côté Sandiara. Dama décidé ubbi le tronçon de l'autoroute pour les besoins de la Tabaski, le tronçon Mbour Thiadiaye, pour ñu mën a dévier l'axe de Sandiara. Comme autoroute bi dafa des ay yenn mandarga li nga xam ne wàllum sécurité, te président nee nañu ak premier ministre na ñëpp déplacé wu, na yéex waaye na am sécurité, moo ma gënal gaaw bu amul sécurité. Dakar Dem Dikk fàttewul ni ki Popenguine am na, ndax ren Popenguine dafa tombé Tabaski. Dinañ déployer à partir du 7 juin une centaine de véhicules yi nga xam ne dañu ko positionné au niveau du Cap des Biches. Bépp pèlerin bu bëgg a dem mu dem ci jàmm, yegg ci jàmm le dimanche.
Yankhoba Diémé, ministre du transport. Wii ci biir xibaar yi ak lu jëm ci njaayum soble seeg pombiteer bi, baykat yu mag yu am doole yi yore machine yi dañu leen won nañ dakkal ba tabaski gi jàll, waaye yu ndaw yi nee nañ ñi ngi rocc ko di jaay. Ña nga xam ne ñoo fare ca Potou nag ñoom ñoo ko wax. Dañ ciy déglu Assane Ba bokk ci ñoom, ñu déglu ko ak Nafisatu Njaay.
Agro business yi mooy tool yu mag yi, ñu fexe arrêté leen, ëppal béykat yu ndaw yi ak marché bi pour ñu mun a jaay seen production ci tabaski, parce que béykat yu mag yooyu muy ñi ñuy wooye agro business, ñoom am nañu moyen, mën nañoo denc seen soble, ñooñu ëpp rendement par hectare. Ñun ay béykat yu ndaw lañu, ñu néew doole lañu, kon faw ñu téye borom doole yooyu, bàyyi ñoo ak marché bi pour ñu jaay. Xam nañu état bi def na loolu, mais mesures yi dafa xaw a des, ndax léeg-léeg dañuy toog ba mu yàgg ñu dégg ci agro business ñenn ñoo xam ne ñu ngi yeb soble di yóbbu ci marché yi. Comme ni ma koy faral di waxee, béykat mën naa béy andi ci marché bi, mais commerçant moo war a jënd ut fu mu jaay, wala commerçant jënd ut fu mu dépôt denc ba mu mën a jaay mu jaay. Mais béykat bi boo ko nee na dem béy ci tool yi def ay fereem, nga ñëwaat ni ko na denc sobleem, loolu jafe-jafe la, parce que béykat li mu war a def rek mooy béy, commerçant bi moo war a jaay. Bi leneen li ñuy alerter tamit état bi, ñu fexe yombal jënd bi, parce que yeneen réew yi nga xam ne ñoom la ñu diggalikool dinañ bëgg di ñëw di jënd ci soble bi. Nañu yombal génn bi ba nga xam ne soo jëndee soble pour nga yóbbu ko Guinée wala pour nga yóbbu ko Gambie, mu mën a yomb ci ñi nga xam ne ñoo koy bëgg def. Surproduction moom am.
Na surproduction nag bu amee, li la mën a jàppale mooy commerçant yoo xam ne mun nañ koo jënd denc ko, wa illaa ñu mën koo jënd fexe di ko génne di ko jaay ci sous raison bi. Leneen li ma ci bëggoon yokk rek mooy ku ne xam na ne dencukaay it manqué na, ñu fexe jàppale béykat yi ci chambre froide.
Ci wàllu jiw wi ak engrais bi moom, séddale bi ñu koy séddale ngir mu dem ci baykat yi ak fa ñu koy jote mi ngi bar bu baax a baax ci ji jamono le DRDR bu Kaolack wax. Dalal xelu baykat yi nga xam ni fan yi yëpp ñi ngi doon wax seenu jaaxle nde am na ci ñu ruuj ba setal ak asamaan si itam ni muy xëble. Loolee nag dañ ciy fekk ca diwaanu Saloum, Fatou Mbow.
Ay semaine des ci lii di nawet, yenn ci ay baykat fare ci département bu Kaolack, naka noonu tamit Guinguinéo, daal dinañu jot seenum jiw ak ay engrais. Di kàddu yi directeur régional bu développement rural Samba Gueye di dalal lii di xel yi.
Am nañu jot a commencé di séddale di jot jiwu bi, mooy jiwu gerte bi. Boo demee fi nga xam ne mooy tom bi, dèjà ñoom réceptionné nañ Fass Gagny, ñoom ñëpp am nañ soo ay commission yoo xam ne dèjà ñu ngi saytu jiw bi, jiw bañ fa joxe baax na.
Département bu Nioro nag ab phase de test la ñu daal di tàmbali ngir ñu daal di digitaliser lii di distribution yi. Boobule innovation, buñ sukkandikoo ci kàddu yu DRDR bi, bokk na ci luy suqali nag boobule processus ngir moytandiku bépp réeroo.
Dañ bëgg ki nga xam ne mooy baykat bi jot ci xibaar yi ci téléphone am ne nangam ci jiwu la am, nangam ci engrais la war a am. Loolu nag ñu ngi ci liggéey bu baax ak waa service départemental bu Nioro Dirib. Donc loolu su paree day yombal liggéey.
Donte ne ay jafe-jafe dañ nañ koy nemmeeku ci wàllum stockage, Samba Gaye nag di wone ab yaakaaram ci nawetu atum ren ji.
Parce que bu ñu indee engrais bi te amuñ fuñ ko teg, fekk jiw mu ngi fa, loolu mën na indi jafe-jafe ci wàllu séddale bi ak wàllu fuñ koy denc. Maanaam yëgle nañ ne nawetu ren bi incha allah dina am taw bu baax, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Diwaanu Kaolack, lii di jiw ak ay intrant daal nañ koy tàmbalee joxe te yenn ci ay bërëb. DRDR bi nag di sàkku ci opérateur économique yi ñu gën a jege nag président de commission yi ngir ñu daal di xamle ana nan la ñuy defee wàllum lii di séddale bi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Comme mi ba tey ak Edouard Mendy, góolu équipe nationale bi, ni fas na yéene jàppale lu toll ci 10 ci ay ndaw yoo xam ni dañuy def projet. Projet yi nag, buñ ko defee ba noppi nag, Change Keeper la ñu wax ni moom la ñu ko tuddee, ngir nag jox leen ñoom ñi nga xam ne ñooy doon 10 ya mujj yuy gagné lu toll ci 3 millions. Seet ba xam dinañ demam déet. Bu fekkee dem nañ, ñu wàccee leen xaalis ba xam ne ay jàmbaar lañ ci ñi ngay góorgóorlu. Loolee nag moom tey jii ci ngoon la ko doon xamle moom Edouard Mendy. Ki ko waxal ci wolof di Abdourahmane Diop, ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Maa ngi liggéey ci benn entreprise bu ñuy woowee Haske Ventures Ignite E. Donc ñun ñoo koy jàppale ci projet bi, programme bi mu bëgg a lancé te bii di njëlbeen ga. Moom dafa bëgg a jàppale 10 entrepreneur sénégalais ñoo xamante ni peut-être démarré guñu seen projet bi, ñi ngi am ay idée, wala ñoo xamante ni démarré nañu mais mi ngi ci début bi. Mais li important ci moom mooy ndax ñi ñuy jàppale, ndax ñi ngi am impact ci seen entreprise bi, maanaam ndax entreprise bi dina mën a créer ay emploi, créer ay liggéey, ndaxte Sénégal ay jeunes rek a fi nekk. Bu ñu créé wul ay entreprise yi mën a embaucher jeunes yooyu, suba mën nañ jur musiba. Moom bu ñuy wax impact, loolu ci moo ko ci gën a important. Donc est-ce que ñi ngi créer, jàppale, mën nañ jàppale entrepreneur yoo xamante ni suba mën nañ créer entreprise yooyu noonu? Moom ni mu koy jàppale, dina leen jàppale côté finance, maanaam dina am financement bu muy jox ku nekk ci 10 yooyu ci première édition bi. Te financement boo xamante ni même si moom mi ngi ci logique investisseur, day financement boo xamante ni yaakaaru ci dara, maanaam loo xamante da koy joxe gratuitement. Mais li mu jàpp mooy financement bi important na, mais nit ki ngay financer itam, jàppale ko techniquement, won ko yoon bi. Léegi loolu moo tax itam mu décider def programme bi am ay jàppale lu ñu naan accompagnement technique boo xamante ni dañu jàppale ñi ñuy financer yëpp ci 4 à 6 mois pour permettre leen ñi gën a mën a structurer seen projet bi, ndax ñu mën a am croissance, maanaam yokkute bu ñuy wër, ñu mën ko ci am.
Candidature yi nag dina tàmbali 1er juin. Ku bëgg a bokk nag da ngay dem ci site bi www.changekeeper.org. Change Keeper ma épelé leen ko ndax xëy yombul. CHANGE muy change, keeper K ñaari E PER.org. Kum réer nga dellu si waat ci journal bi fi ñu ko enregistré, di nga ko mën a dégg kon ba mën a postuler. Wéy ci biir xibaar yi ak wàllu tàggat yaram, journée mondiale maladie bi nga xam ne nag mooy sclérose en plaques, di jàngoro joo xamante ne nag ci bisub tey bi moom lañ ci fàttaliku, di wax ni mu mën a doone nag jàngoro juy laal xelum nit. Professeur Ndiaga Makhtar Gaye, médecin ca neurologie bu Fann, di jàngale ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop, bëgg Garab yi ñu koy faje nag, ñu subventionné ko, ndax day garab yoo xamante ne nii jàngoro ji comme dal daanaka dootul dellu ginnaaw, chronique lay doon. Ñu déglu ko ci ak Ibrahima Diame.
Sclérose en plaque feebar la buy laal système nerveux central, mooy yuur bi nekk ci bopp bi ak yuur boobu nga xamante ni mooy jaare ci biir colonne vertébrale bi. Mi ngi gën a dal ñi am 25 ans, 30 ans, 35 ans ba 40 ans. Mi ngi gën a dal jigéen ñi. Ni muy manifesté woo bëri na, waaye li ci ëpp dangay am jafe-jafe pour gis, te boo ci teelul jóg mun nga dem ba jëlee ci gumba. Yeneen manifestation yi mooy nga jékki-jékki sa benn loxo wala sa ay tànk paralysé ba dootoo mënati dox, wala ngay yëg ci sa yaram tàngoor, fatigue ak maanaam mu mel ni sànqaleñ dafay dox ci sa yaram, wala mu mel ni dañoo teg xal ci sa suufu tànk wala ci sa ñaari loxo yi. Am na si ñoo xamante ni tamit ñu ngi manifesté woo ci ñoom mooy dañuy am jafe-jafe bu ñuy dem tuur ndox.
Sànq yaa ngi naan feebar la boo xamante ne dafa cher, paj bi dafa cher, ça coûte cher.
Dafa cher ndaxte pour nga def diagnostic bi dafa am ay analyse yoo war a def. Bokk na ci analyse yi IRM cérébral ak IRM spinal. Yooyu rek bu ci nekk, fu ma juumul fi hôpital Fann, IRM cérébral rek mi ngi jar 150 000 francs. Boo ci bëggee def cérébral ak spinal dafay xaw a cher, sans compter analyse dund, te garab yooyu yëpp dafa cher. Donc je pense que c'est l'occasion pour que état bi mën a subventionner yenn examen complémentaires yi ak yenn traitement yi nga xamante ne ñun dañ koy soxla ngir mën a saafara jàngoro ji.
Wér gi ba tey ak Institut Pasteur am na njiit lu bees, Ibrahima Socé Fall moo fa wuutu Amadou Alpha Sall. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci Twitter daal dinay ñaanal ki dem, xam nag ni teg na Sénégal ci yoon woo xam ne dana mën a moom boppam ci wàllu defar ay garab. Ku bees ki itam mu koy ñaanal ndam. Matoon nañ 500 yoo xam ni ñoo posé woon candidat nag ngir bëgg a jot ci poste bi, waaye moom moo ci mujj di Ibrahima Socé Fall. Ci wàllu dialogue bi tey jii nag ñi ngi doon wéyal liggéey bi, waaye nag am na ay poñ yoo xamante ne ni déggoo wuñ ci ba mu wér. Am na ci yoo xam ne nag moom ñëpp d'accord nañ ci bàyyi mu jàll. Abdourahmane Diallo.
Le 28 mai bii ñu génn, ci teewaayu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye, commission yi tàmbale nañu liggéey ci ajjuma ji. Ci loolu am na ci ay poñ yi nga xam ni jot nañ cee déggoo. Commission contrôle et audit du fichier jot nañu déggoo ci ab jël benn décret bu méngoo ak article L49 bu code électoral ngir ku nekk mën a jot ci fichier électoral bi. Ci li nga xam ne tamit déggoo nañ ci mooy fexe ñu càmbaraat fichier électoral bi ginnaaw élection présidentielle 2025 yi. Loolu rek ngir lépp mën a leer, waaye tamit acteurs politiques yi kenn ku nekk mën a xam fu mbir mi toll. Li jëm ci réforme institutionnelle yi, déggoo nañ ci tamit ngir créer cour constitutionnel bu bokkul ak conseil constitutionnel. Loolu rek ngir saa yi ñu amalee élection yi mbir yi gën a leer ci fànn yi yépp. Déggoo nañu tamit bàyyi fi li nga xam ni moom mooy parrainage bi, nga xam ni askan wi képp ku bëgg a falu dinañu xool ci diggante 0,6% ba 8% ci fichier électoral bi ñoo lay parrainé. Dina amaat ab commission bi nga xam ne dina ci taxaw ngir mën a señtu mbir yi ci nu mu leeree. Lu jëm tamit ci wàllum caution élection présidentielle yi, ñëpp nee nañu waaw, ànd nañ ci 30 millions de francs CFA. Déggoo tamit ci fexe ñu modifier article L28 3 bu code électoral bii nga xam ni dafay bàyyi xel ñi nga xam ni caabi da leen féete woon ginnaaw ngir ñenn ci ñoom mën a voté. Waaye tamit tabb chef de l'opposition, te kooku mënul doon kenn ku dul ki nga xam ni moom moo jël ñaareelu place bi ginnaaw ay élection présidentielle. Ci li nga xam ne nag déggoo ñu ci mooy créer waat beneen organe indépendant bu jëm ci wàllum superviser élection yi. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy nekk njiitu réew bañ a nekk njiitu parti. Poñ tamit bi nga xam ni ànduñu ci mooy ñi nga xam ni dañu bëggoon waxtaan bi tax ñi nga xam ni dañ leen nekk di topp wala boog ñi nga xam ni caabi féete na leen ginnaaw ñu bàyyi leen. Ci poñ boobu tamit déggu amu ci, waaye liggéeyu commission yi dina wéy fii ba le 4 juin.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Gouvernement bi doon wut xaalis ci dendub UEMOA Afrique sow jant, amee na fa 60 milliards ak 6. Loolu nag ñu ni 40 milliards yi ñii di waa Côte d'Ivoire ñoom ñoo koy joxe, Sénégal joxe li ci des, ba daanaka waa Bénin ñoom tuuti rek la ñu ci jënd ci xaalis boobu. Ñu yegsi ci xabaaru tàggat yaram yi. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg
ak football ci jigéen ñi, tournoi UFOA.
Zone A kon final bi suba ci samedi bi lay doon. Sierra Leone mooy jàmmaarloo ak Sénégal. Sénégal mi yor kon raaya bi, 20 heures lay doon. Ci phase groupe yi, ñaari équipe yi daje nañu def match nul, ku nekk dugal sa morom benn but. Gaynde yi kon fu mu toll nii pare nañu taxaw temm ngir fexe ba ñibbisi ak trophée boobu nga xamante ne ñoom ñoo ko yor. Seen sélectionneur moo yëkkati kàddu yooyu de ci conférence de presse d'avant match. Ñu déglu ko, Mame Moussa Cissé, ci micro Soda Thiam.
J'ai vu un groupe très concentré, très focus sur l'objectif.
Man nag, groupe bi ma gis groupe bu concentré la te daal day xam nag li koy xaar te muy sunu objectif. Dafa am nag ay principe yoo xamante ni ci la ñuy liggéey, maanaam wàcce sa bopp. Li nga xamante ne mooy ndam la ñu am démb, daanaka fàtte nañ ko ngir jublu ci li nga xamante ni moo nuy xaar. Dëgg la, gannaaw ndam li béggoon nañu lool, ñun ñëpp kontaan féete ko, waaye naka lañu egg ci hôtel ba la ñu xam ni daal ñii wax dëgg Yàlla xam nañ ni li ëpp solo mi ngi sunu kanam te moo leen xaar. Xam nañ ni nag final la te faaw nag ñu am jumtukaay yi war, am taxawaay bi war ngir mënees koo gañee. Waaye gone jigéen yi ma gis ñu am concentration lañu te it xam li leen di xaar te ñu namm cee am nag taxawaay. Xam nañ ni du yomb ndaxte adversaire la boo xamante ni daje na moom daanaka 4 fan ci ginnaaw. Waaye daal jàppale ni état d'esprit moom benn la rek. Daanaka mbébét yu rëy lañ daal dee am ak tamit fulla ji war, ndaxte ñii ma gis moom ñu am yéene gagné bile coupe lañu, ndaxte am na ci groupe bi jigéen ñoo xamante ni gagné nañu coupe bi 2 at ci ginnaaw. Am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom it ñoo ñëw ngir daal di bind seen wàll ci taarix bi, maanaam gagné coupe jaare ko ci tournoi bii. Te loolee nag mi ngi jaar ci daal di gagné coupe bi ci tournoi bii nii. Te ñi ma gis daal ñoom noppi nañu ngir daal di dem ba jeex ngir daal di am ndam lu rëy ci biir final, incha Allah.
Passer ce cap, incha Allah.
Donc ka kon moo tekki kaddu Mamoussa Cissé. Sierra Leone Sénégal kon ci football jigéen ñi suba 20h. Laata match boobule kon, final bu ndaw bi dina dox diggante Libéria ak Mali kon xëccoo médaille de bronze bi. Builders FC moom ba tey kon mu ngi jàpp ni moo daan Jaraaf bu Ndakaaru ci wàllum Coupe du Sénégal demi-finale bi, ndax équipe Padois bi moo ko gagné woon par tir au but ci terrain bi. Waaye ca ginnaaw sa waa Jaraaf daal di def évocation ne am na seen benn joueur bu fraude ndax ñaari licence yu wuute la am. Loolu nag waa Builders FC nee nañu amuñu amul, ba tax na ñoom am na recours bu ñu dugal sax ci Fédération sénégalaise de football ngir ñu daloo leen seen ndam. Mamadou Pape Gueye Diop mooy team manager bu Builders FC, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Builders fraude ndax joueur bi, Builders dafa jël carte d'identité ak passeport am, interroger serveur, serveur ne ko joueur bi ngi Dakar Sporting Club. Mu def transfert, Fédération sénégalaise de football approuvé ko, jox ko, jox Builders joueur bi. Joueur bi football fi deux saisons. Léegi yow Jaraaf mu ne non, Builders dafa waroon xool par le passé ndax booy bi amoon na beneen këyit. Non, Builders moom mënul vérifier loolu. Te Builders moom tey jii même bu fekkee ni moom dafa war a vérifier, xanaa fédération vérifier wul loolu, ndax fédération bi joxe Builders joueur bi moom ci boppam si identité bi booy bi jógee bi Dakar Sporting Club ñëw Builders, moom la booy bi demee équipe nationale. Te su ku xam nañu ku ñu lay convoqué équipe nationale da ngay dem ci serveur bi laajte ñu joxe ko. Donc yooyu yëpp mu nekk ay irrégularité yu Jaraaf def yoo xam ne dafa rendre évocation bi infondée. Lu gën a yéeme ci évocation bi, ñi ngi yor seen secrétaire général Léonard Diagne, en même temps secrétaire général Ligue de Dakar, dem jël ay documents confidentiels di introduire ko ci procédure. Si yoon commission discipline lu mu war a njëkk a def mooy gars yi def ay enquête, suspendre Léonard Diagne. Suñu paree fii, suñu avocat yi ñoom ñi ngi préparé loolu. Ci gën a yéeme ci loolu moom Léonard bu demee bay def loolu sax war na bañ a jël signature am sax di ko def foofu ci évocation bi, signature am ci ne. Donc mu nekk ay abus yu bëri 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 yoo xam ne Jaraaf def na ko, tegu ko fenn lu dul si Cheikh Seck daa bëgg nekk président Fédération sénégalaise de football, xaaral ma jaay doole équipe bi ndax gagné na ma sur le terrain, manœuvrer ci kaw fédération bi, utiliser serveur bi parce que serveur bi ñun amuñu ci accès. Président la République ñëw ci final bi, mu ñëw ak ngandi draw comme Jaraaf équipe bu mag la ak génération ñu am beneen affiche, mais football doxul ak tricherie.
Léegi déposé ngeen recours?
Def nañ recours parce que dañoo respecté Fédération sénégalaise de football ba pare wóolu ko, parce que ñun xam nañ ni yoon dinañu may dëgg.
Builders FC kon bàyyul am yaakaar kon ñu joxaat ko digg dëgg kon ci digganteem ak Jaraaf, waaye pour le moment kon final bi Jaraaf ak Génération Foot la. Ci football local bi sax la ñuy des ak lii di 26e journée bi. Jàppale ni kon match yi am diggante Teungueth FC ak US Gorée ci samedi bi. Linguère dina daje ak Dakar Sacré-Cœur, dimanche lañ koy wéyal. HLM Oslo, Casa Sports Jaraaf di classique bu football bu Sénégal fële ca Ziguinchor. AGEL Génération Foot lay dajal Wali daan Sonacos. Altine, Guédiawaye dalal AS Pikine, di tamit derby bu banlieue bu Ndakaaru, ñu jàpp ko fële bu 17h30 jotee.
Jàppale ni tamit 26e journée bi dinañ ko wéyal ci wàllum Ligue 2 bi. Ñoom it ñaari match moo am suba ci samedi bi: Duc RS Yoff, Thiès FC mooy daje ak NGB. Yeneen match yi diggante AS Bambey, AS Cambérène, Saloum Esamay FC, Stade de Mbour mi jiitu AS Douanes lay dajal, Étoile du Talent AS Kaffrine, Snaps Excellence de Thiès, Ndiambour lundi, Amitié Jambar FC. Bu jeexale ko ci Europe ak xew-xew bu mag bi ñuy xaarandi kon suba di finalu Ligue des Champions diggante kon équipe bu Paris Saint-Germain ak Inter Milan, di final bi ñuy amal fële ca Munich ca Allemagne, di match bu am solo ci surtout ci waa Paris Saint-Germain, ndax ñoom ba tey gagné guñu kon lii di Ligue des Champions fële ca France. Marseille kese moo def li ni mel ba Paris kon di ut seen trophée bu njëkk kon ci wàllu woowule. Final bi suba la incha Allah bu 19h jotee, ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Youssouf. Tour du web bi ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore kooku wàccaayu tabaski bi. Ba tax na gouvernement bi jël na ay dogal ci ñi nga xam ne ñoo fas yéene yokk paas yi oto yi. Ci noone ministre bi yor wàllum infrastructure transport terrestre tey ji xibaar na ne yokk nañ nombre de points de départ yi ba 8, teg ci réquisitionné yenn société privée de transport ak bus Dakar Dem Dikk yi. Yankhoba Diémé di wax ne li waral lu ni mel mooy yombal dem beeg dikk bi ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo bëgg a tabaskee seeni kër. Lii du lu bees ci wàccaayu tabaski bi. Train bi mobilisé nañ ko ngir mu transporter ñi bëgg a dem Touba, Thiès ak Tivaouane. Ci noone Dakar Actu duñu fàttali ne tabaski bi ay fan kotta ci des, ba tax na yenn borom kër yi jaaxle nañu loolu, rawatina ñi nga xam ne ñooy liggéey te jotuñu seen salaire boobee ba tey. Waaye ñoom dem nañ ca marché HLM, duñu wax tendance ya fa am, bokk na ci bazin riche, Getzner ak brocart, tissu yoo xam ne ñoom la ñu gën a jël ci bile fête. Ca Presse Afrique, Barthélémy Dias la ñu fay joxañ ne turu mouvement bi dafa nuroog loolu ak bu ministre Cheikh Tidiane Dièye. Ñu jàpp ne daal daf ko plagier. Moom Cheikh Tidiane Dièye, plateforme bi tudd Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Ba tax na daal waa cellule de communication bi génn benn communiqué ngir ñaawlu lu ni mel. Jàpp na ne daal Barthélémy Dias amul genn xalaat goo xam ne def na ko ci mouvement bi ba mu koy wutalub tur. Ca Rebeuss, Moustapha Diop la ñuy waxtaanee, moom mi nga xam ne ma nga ca chambre 37. Xibaar bi jógee ci waa SeneNews. Bu ñu sukkandikoo suñuy naataango, ñu ne boobile chambre mu nekk ñu ngi naan chambre VIP la ca prison boobu nga xam ne lal yi bariwul, ba tax na ña fay nekk tamit néew nañu lool. Suñu naataango yi ne xibaar bi ñu ngi ko jëlee ca Les Échos, di ci dolli ne maire bu Louga fi mu toll nii bokkul ak néeg ak kenn ci ancien dignitaires yi nga xam ne ñoo nekkoon ci régime Macky Sall te jamono ji caabi féete leen gannaaw. Docteur Ibrahima Socé Fall moom moo wuutu docteur Amadou Sall ci bopp Institut Pasteur bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, moom médecin chef expert ci wàllum santé publique, ñu xam ko lool ci àdduna bi yépp. Moom docteur Fall moom nag nekkoon na ancien cadre Organisation mondiale de la santé, teg ci sous-secrétaire général fële ca Nations Unies. Moom nag la ñu xam ci moom mooy expertise bu mucc ayib, rawatina ci lépp lu soxal wàllum épidémie ak politique de santé mondiale. Bi nomination nag, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye rafetlu na ko bu baax, ba dax na def na ci benn bataaxal ci ay plateforme digitale am. Elimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko ma nga fële ca Côte d'Ivoire. Tey ji ci àjjuma ji, njiitu réew bu Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara moo ko dalal fële ca résidence am ba nekk ci Riviera Golf ca quartier Cocody. Xibaar wi tukkee ca ndaw la agence de presse sénégalaise yebal foofee ca Côte d'Ivoire, Mouhamad Tidiane Ndiaye, di ci teg ne balaa boobile audience am na lu ko jiitu, maanaam benn séance de travail bu dox ci diggante Ousmane Sonko ak naataangoom bu Côte d'Ivoire Robert Mambe. Ci liñ doon waxtaane nag bokk na ci axe coopération ñaari réew yooyu, maanaam Sénégal ak Côte d'Ivoire. Fi la ñemeñ tur bi, jërë ngeen jëf.